Laa yaxillu du dagan li gayril mutawaddi i ñeel koo xam ne jàpput salaatun julli, wala tawaafun du caa kenn wër kaaba ga, wala massu nusxatil qur'aani du caa kenn muy laal kaamilab alquran alazim bu màgg ba, wala jildiha du dagan muy laal der bi nga xam ne moom lañu ëmbee kaamil ba wërale ko ko, laa bi yadihi daganut mu koy laalee loxol boppam, wala bi udin daganut mu koy laalee bant, wa naxwihi ak lépp lu niroog bant comme gattax ak ya ca aju. Kon dafa bëgg a wax ne képp koo xam ne nii jàppuloo, su fekkee danga am ngantal jàpp tiimuloo, ñaari façon laab yi di laab ak ndox ak laab ak suuf defoo ci genn, daganut ngay julli. Dana wax sax xatteeb kuy julli te jàpput, xatteeb kuy julli tamit te laa te maanaam tiimut, su fekkee dafa am ngantal jàpp lan mooy xatteem, dana ko wax ci kanam tuuti. Noonu mu xaraamee ci yow julli ni lay xaraamee ci yow nga wër kaaba ga, parce que wër kaaba ga ak julli ñooyam xatte. Dañuy wax ne at tawaafu ka salaati, wër ak julli ñooyam. Moo tax luñ lay sàkku ci julli rek sàkku nañ ko ci ba ngay wër kaaba ga nga def ko. Naka noonu kaamilab alquran bu mat sëkk, manquéwul benn feuille, manquéwul benn baat, xaraam na nga di ko laal. Koo man di doon nag, kaamil moom ñépp lañ ko tere, bala nga koo laal rek dafa war a fekk nga jàpp, soo amee ngantal jàpp nga tiim. Naka noonu daganul ngay laal maanaam der bi nga xam ne moom la ñu ëmbee kaamil bi. Bu njëkk ba mag ñi noonu lañ daan def, nga koy laalee loxo wala bant wala gattax wala yeneen ya ci aju. Ñu ne faw mu ne ah ilal jus andere xaaj min ha ca nusxa ba al mutaallimu aji jàng fii ca moom. Koo xam ne day jàng alquran de guddeeg bëccëg ma nga ca, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, moo xam ku mu ci yi, kooku may nañ ko lu manki kaamil mu téye ko di ko jàng fekk jàpput. Dontele maanaam jigéen la wala maanaam dontele mag la wala maanaam muy xale, waaye fekk na kaamil bi moom matut, kuy jàngi kon mën na loola. Wala massu lawxil qur'an daganut muy laal xaliwaay alquran. Noonu ñu a tere woon la nga laal kaamilu alquran, noonu lañ la tere tamit nga laal bi maanaa aliwa juñ bind alquran. Yow mi nga xam ne jàngoo jàngalewuloo, fekk nga koy laal te fekk jàppuloo, ala xayri wudoo ci lu dul jàpp. Ñu ne faw mu ne ha illa li mutaallimin fiihi, ndere koo xam ne dafay jàng ca xaliwa ja, kooku de mën na koo laal fekk jàpp, fekk moom matul kaamil. Aw muallimin mbaa kuy jàngale yu saxiixoo, koo xam ne dana wéralal ka muy jàngal, maanaam di ko corriger baat yu yàqu ya mu ko koy wan, lu mu ca yàq tamit mu ko koy jubbantil di ko bindal. Kooku tamit de am na droit téye lu manki kaamil ci lu duhut njàpp, kooku am na droit téye aliwa juñ bind alquran ci lu duhut njàpp. Kon ñoom ñaar ñooñu lañ may ñi laal maanaam alquran ci lu manki, lu bu manki ci lu duhut njàpp. Mu teg ci ne wasabi yu xale fii masil quraan ci laal kaamilu alquran kal kabir yi moom mag ñoo xem, niñ teree mag mu yore kaamil alquran te fekk jàpput, noonu lañ tere xaleel bu mësooragul, góor la wala jigéen la, muy téye kaamil te fekk jàpput. Looloo waral nag wal ismu bàkkaar ba ala munaawilihi war na ki ko jottali loolu ñeel ko, ki yónni xale bi kaamil bi ne ko jox ma kaamil bële, te fekk yow mi ko yónni mag nga, su boobaa yaay gàddu bàkkaar ba, ndax xale bi moom amagul bàkkaar. Naka noonu tamit boo yëkkati woon kaamil ba teg ko xale bi ne ko joxal tegal ma kaamil ba fële, yow mag moomu def ko tamit yaay gàddu bàkkaar ba, ndax dañ koo tere mu laal kaamil bu mat sëkk comme niñ la ko teree yow mag mi. Kon nag daal boo doon def maanaam segg li mu bëgg a wax, boo ko doon tënk da ngay wax ne daal ki alquran boo xam ne xas na mat nekk ab kaamil, ñépp a ci xem, ñépp lañ ko tere. Góor nga, jigéen nga, mag nga, ndaw nga, mësoor nga, mësooraguloo, ñépp a ci xem. Amuloo droit téye kaamil ci lu duhul njàpp. Yaa ngi jàngale, jàngale wuloo, ñépp a ci xem. Bu xasee mat kaamil daal, bala nga koy mën a laal rek day fekk bi maanaa nga am njàpp. Ñaareelu xaaj ba nag mooy su fekkee ne dafa manqué kaamil, may nañu ñaar mu laal ko ci lu duhul njàpp. Mooy ki nga xam ne day jàng ca kaamil ba, wala mën naa mu nekk ku cay jàngale, bu feggoo mu dem daara ja di corriger taalibe yaak yooya. Kooku bu manqué ab xaaj, bu manqué kaamil, may nañ ko mu laal ko ci lu duhut njàpp. Xale ba cay jàng tamit bu manqué kaamil, may nañ ko mu laal ko ci lu duhut njàpp.
Mu des nag ki nga xam ne jàngut jàngalewut, kooku moom amul droit lu muy téye ci alquran, donte la ñaari feuille la wala benn aliwa bu ñu bind alquran la, dafa war a jàpp ba mat sëkk mu door di ko laal. Loolu nag boo gisee benn aaya ci alquran moo ko tegtalee ak benn hadis wane ne alquran ku koy laal ñëpp a ci xem, ñëpp war a jàpp. Moo tax Yàlla wax ci alquran ne laa yamassuhu illa al mutahharun, bu leen bu kenn laal kaamil bi lu dul ñi nga xam ne dañoo laab. Kon ku laabu rek amuloo droit téye kaamil bi. Ñaareel ba li ko dëgëral moom aaya boobu mooy hadis bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon Omar Ibnu Hazmin, nee na ko wala tamussil qur'ana illa tahiran, bul laal kaamilu alquran mukk lu dul fekk maanaam yaa ngi laab. Kon nag alquran nag nañ ci bàyyi xel. Képp koo xamee ne nii da nga amee ngantal jàpp nag yii ma wax yépp, soo tiimee dagan na nga def ko. Boo tiimee mën ngaa julli, boo tiimee mën ngaa wër kaaba ga, boo tiimee mën ngaa laal kaamilu alquran. Naka noonu moo xam kuy jàng nga, moo xam kuy jàngale nga, comme xas na mat kaamil ci yooyu. Looloo waroon suñ mag ñu baax ñi buñ daan fekk xale di bind dañ koy xaajal, duñ ko nangoo jox kaamil bu mag mu koy jàngee. Waaye dañuy seet fi ngay xaaj rek, fi ngay jukki ñu jukkil la ko ngay jàng loola pour sàmmwante kaamil bu mag bi nga téye ko bu mat sëkk nga di ko jàngee. Waaye nag imaamu Malik radiyallahu ta'ala anhu def na tarxiis, mooy yolombal, mu ne xale boo xam ne day jàng ci alquran, mu ne may nañ ko mu téye kaamil ndax toujours muy jàpp dafay xaw a jafe. Ñu ne ko xanaa bañ koy may day fekk mësoor agut. Malik ne walaw kaana baalixan, donte le ku mësoor la ba tey te muy xale bu cay jàng mën na koo yore fekk ma nga ak jàpp. Dem na sax ba def tarxiis ci ki nga xam ne jigéen la mais dafa yore reegal di jàng alquran. Xam nga ko xas yore reegal dañ lay tere maanaam nga téye alquran, mais man ngaa jàng ala zahril qalbi, mais amuloo droit téye alquran. Malik nee na bu fekkee xale bu jigéen bu nekk ca daara ja la di jàng, fekk jamono ja reegal far maanaam gaarsi ko, jamono jooja mu nekk ca alquran ca daara ja mën naa yore alquran di jàng téye ko te fekk maanaam ma nga yore reegal. Mais nag bu fekkee duhul kooku moom ku mun di doon bala ngaa yore téere alquran na fekk nga set ba pare maanaam jàpp door di ko war a mën a téye. Kon nag alquran na ngoog ak xatte yi nga xam ne borom al Axdari yi wax nañu ko. Moo tax mu ne laa yaxilu du dagan li xayril mutawaddi ñeel koo xam ne jàpput, bu amul bu amee ngantal jàpp tiimut, daganut ci moom salaatun julli, wala tawaafun daganut ci moom wër kaaba ga, wala massu nusxatil quran daganut ci moom muy laal muulab alquran di ab kaamil azim bu màgg, wala jildiha daganut muy laal derba, laa bi yadihi daganut mu koy laalee loxol boppam, wala bi udin daganut mu koy laalee bant muy lum jottali ko ci moom, wa naxwi ak yu niroog bant. Ñu ne faw mu ne ah ilal jus andare xaaj min ha ca nusxa ba al mutaallimu aji jàng ji fii ca moom. Su fekkee ne nag dafa manki ab kaamil nekk ab xaaj, yow muy jàng may nañ la nga laal ko fekk jàppuloo. Wala massu lawxil quran daganut muy laal xaliwaay alquran alazim bu màgg ba ala xeyri wudu ci lu duhul njàpp. Mooy koo xam ne jàngut jàngalewut, kooku moom aliwa juñ bi ñu alquran sax bala koo laal dafa war a fekk mu jàpp. Ñu waaye nag bu fekkee ñu ne kuy jàng nag mu ne ah illa li mutaallimin ndere kuy jàng fii ci aliwa ja, buy xale buy jàng de moom te aliwa ja kooku may nañ ko mu laal ko fekk moom jàpput, comme nañ ko maye woon mu laal xaaju kaamil te fekk moom jàpput. Aw muallimin wala koo xam ne day jàngale yu sayoo ku koy corriger di ko wéralal. Fekkee muallim nga di toppatoo maanaam mbind xale yaag seen darsu yaag ya ca aju yi leen jubbanti, su boobaa may nañ la nga laal lu manki kaamil te fekk yow jàppuloo. May nañ la nga laal aliwa juñ bind alquran te fekk yow jàppuloo. Boo nekkoon nag ab jàngalekat fële dem ci daaraay jàmbur fekk yow jàngalewuloo foofa, jànguloo foofa tamit, boo fa bëggee téye ab kaamil faw nga nekk koo xam ne da ngay jàpp. Su fekkee nag yaa ngi ca sa daara ja nga xam ne yaa ngi corriger xale ya, boo fa bëggee téye lu manki kaamil te fekk yaa ngi si njàngale ma, man ngaa ñàkk a jàpp, dagan na ci yow. Waaye kaamil moom bu ko xasee mat, kiy jàng ak kiy jàngaleek ñépp a ci xem, dañoo war a jàpp door di ko laal. Wasabi yu xale fii masil quran ci laal alquran kal kaamil alquran kal kabir yi moom mag ñoo ca xem, nañ ko teree mag ni lañ ko teree xale. Moo waral nag wal ismu bàkkaar ba ala munaawilihi war na ki ko jottale loolu ñeel ko, ki ko yónni daal mu indil ko ko wala mu yónni ko ko mu tegal ko ko, kooku moom mag moom moo gàddu bàkkaar ba. Wa man salla ku julli bi xayri wuduin ci lu duhul njàpp aamidan mbir moom koy aji tay, yaa ngi nii tëb rek jàpp julli te fekk jàppuloo, su fekkee da nga amee ngantal jàpp tamit tiimuloo, da nga xëy rek soobu ci julli ga, fa huwa kooka moom kaafirun xéeféer piir la, wala iyaasu muslu bilaay nekk na ci Yàlla, ndax baatab kufru boo ko tuddee rek muslu ci Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo déggee mën a la xéeféer la ndax dafa weddi dara ci diine ji, ndax kat Sharia dafa ñu jàngal ne jàpp dafa war, farata la. Kenn ci yéen mënul julli lu dul mu jàpp, boo amee ngànt mu tiim. Yow nag boo xëyee rek soobu ci julli ga jàppoo tiimoo, day tekki ne dangaa bëgg a wane ne maanaam jàpp doxatul farata. Te diine Yàlla ji boo ci weddee dara ak nga weddi lépp ñooyam xatte, xéeféer nga. Kon nag atte yaa ngoog ci Laxdari. Kaamil bu mat sëkk ñépp lañ ko tere. Kiy jàng ak kuy jàngaleek ñépp a ci xem. Boo ko bëggee laal faw nga nekk koo xam ne dangaa jàpp. Bu manqué kaamil may na ñaara ñi laal ko ci lu duhul njàpp, mooy kiy jàng ak kiy jàngale. Su fekkee ne nag manqué na kaamil ba tey, ki jàngut jàngalewut moom léeg-léeg lay juux ci alquran, kooku moom bu ko bëggee laal lu mu tuuti tuuti na jàpp, boo xamee ngantal jàpp mu tiim door di mën a téye kaamilu alquran wala muy door a téye ma ne xaaj ci alquran. Kon nag atte yaa ngoog ci Laxdari ci buntu boobu nga xam ne moo doon laa yaxilu li ghayri mutawaddiin.